Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu al atamaani akmalaani ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi ziar mboolem kuy jullit, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñuy jéggal. Di wax mbokk yi suivre seen YouTube bi, ñu ngi sàkku ñëpp abonné ci compte bi, ndax compte YouTube bi njariñ la ci ñëpp, ndax njàngale diine moo ko tax a jóg. Di wax mbokk yi ñuy suivre bëgg a jàng seen wàllu diine tamit, ñoo ngi jàngale ci WhatsApp bi ay cours en ligne, comme intéressé rek. Numéro bi mooy 77 655 55 48. Soo ma yónnee message ci WhatsApp bi, incha Allah daa la tontu. Su ko defee, xasida bi Mawlaaya Cheikh Seydil Hadji Malick moo ngi ko def di ñaax nit ñi pour ñu góorgóorlu seen digganteeg seen borom. Moo tax mu dafa tuub, na nga tuub ilallahi, jëm si Yàlla, yow nit ki, tawban, tuub. Am na téere bind tawbatan xaalisan ba ji sell, xasana bu rafet. Na nga tuub tuub gu sell. Laazim, na nga taqoo xayaati ko sa diiru dund. Yaa baaqiyal huda, yow ma aji, yaa baaqiyal huda, yow ma aji sàkku njub, na nga taqoo sunna na sunna. Wala yaa baaqil huda, yow ma aji taqoo, maanaam yow ma aji sàkku njub, na nga taqoo sunna. Wa man ata, képp ku indi xayra masnun, lu bokkut ak sunna, fa xurbatuhu, ak jaamoom, marduda, lu ñuy delloo la, sarra raddin, kan gën kaa bon jig delloo, kullama alana, saa wu ko feeñalee. Fa saara, mujj na nag, sa dahru bi la jamono, man lam yati, képp ku dikkeewut, min bidaayin, tukkee ci biddaa yu nit ñi di def, yow soo defut kam la nit ñi di def. Fahum, ñoom nit ñi, yaquluna, dañuy wax, haazal maru, bi la asiwaay xat sa dëgg, raaw naa, dafa kannasu. Mooy nit ñi lañuy def yenn yi, soo ko deful dañ lay jàppee dof, te fekk na dafoo yaa leen gën a yeewu. Waaye way ni asarta, boo junjee, ilaa tarki ibtidaayihim, ñu bàyyi seen biddaa yu bon yan nekk, su boobaa takkun, danga nekk, lahum, di ñeel nit ñi, hëdëfan, dikkun jam wal. Maanaam su boobaa ñépp dañuy wëlbatiku di dal sa kaw. Waaye góor gi nee na loolu su amee, iyaaka, maa lay wattandiku la, wala asana, njàqare. Su boobaa bul tiit de, ndax nit ñi la leen arrange rek li ñuy déglu. Soo waxee la leen arrange bu mën a ñëw wëlbatiku di dal sa kaw, waaye su boobaa bul tiit. Ndax xirrul kilaa bi, mbawu xaj, mbawu xaj yi, falam yulaf, miineeful, lahu, di ñeel mbawu xaj, dararun, lor. Xaj mu gisoo benn waay bu tànk bi di nàcc, ñu ne ko lan la, mën a xaj bi moomu doon mbaw sama tànk bi nàcc. Déedéet, xaj kay feek màttu la di mbaw rek, mbawum du la lor. Nit ñi nag seen wax ya ñuy wax, saa woo waxee lu leen arrangé wut, ñuy dal sa kaw, bu mu tax nga tiit. Ndax wallaahu, Yàlla, xaafisun, mooy aji wat man kaa xam ne yahdi, gindeeku na, limaa, ñeel kaa xam ne xasuna, rafetal na, wala liman xasuna. Naaw si ñoo ngi muslu billaahi, si Yàlla, min abdin, tukkee si jaam ba nga xam ne yu xallilu, day daganal, maa laa xam ne xat sa dëgg xaramallahu, Yàlla araamal na ko ba pare, xat sa dëgg amina, mu aji wóolu, makarallahi, pexem Yàlla. Képp ku fekk lu araam di ko daganal, ñu ngi muslu si kooka. Képp ku ne la football dagan na, waxu dëgg. Képp ku ne la baatu jigéen dagan na, waxu dëgg. Moo tax ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si diine dafa araam, am ñu koy jéema di ko daganal. Ñëw na si xadis yonent bi ne: wa baa'idu, na ngeen soril, bayna anfaasi rijaal, diggante noyu góor ñi, wa anfaasi nisa, ak noyu jigéen ñi. Mu ne loolu kalaamun, wax la, sidquhu, ak dëggoom, matu naa dëgër na. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick moo ngay waat de, su waxoon rek te waatut ñu gëm ko. Mu ne taalaahi, géñ naa ko si Yàlla, diinun, diine jaa xam ne ataa, dikkee nan, raful xaraidi, yëkkatikuk baatu jongama yi, raful xaraidi, yëkkatikuk jongama yi, min aswaatihinna, tukkee seen baat yi, bi man duubin, mu nekk lun sopp. Góor gi na la xat sa dëgg-dëgg zamina, diina ji lompañ na. Diina daal ñàkk na ku ko taxawu nag. Su demee ba jigéen ñi di way ci daayira yi, Wala ñuy waaraate si tànt yi di yëkkati seen baat yi, nit ñi bëgg ko, kon ñu xam ne diina am na problème, ndax baatu jigéen awra la. Min baadi ma, gannaaw ba xam ne kaana nekk na moom baatu jigéen moom tani an ñu koy aji tere fil mafrudi si farata yi, kon ndax dañ koy daganal ci leneen lu dul farata? Wallaay ndeysaan. Inna sayatina, naka iblis de, yuuxi day waxyu, baadahum lenn si borom xam-xam yi ak lenn si sëriñ si, lan la leen waxyu? Fitna, fitna, ba tax ñuy fekk lu xaram di ko daganal, lu mel ne baatu jigéen rek, ay football ak yeneen ak yeneen. Nee na seytaane mooy wax yi loolu. Fama dalilun det tegtal li man ñel ka xam ne yaati dikkee na jawaasa di daganal bihi si baatu jigéen. Ku ñëw naan la baatu jigéen nangam ak nangam, kooku amul benn tegtal, lenn rek la am, ila tamarut, lu dul féttarlu, wattibaahun ak topp man iblis maa xam ne satana sori na yërmande Yàlla. Ndax li anna tahrima zaaka rafxi, naka araamuk booba de yëkkati baat, naka araamuk yëkkati baatu jigéen, azharu moo gën a feeñ, min samsi duxaa, tukkee si jant yoor yoor. Jant yoor yoor nu mel di feeñ digg bëccëg, ñépp di ko gis. Képp ku ne gisuma ko rek, xamal ne da nga féttarlu. Baatu jigéen noonu la mel. Araam gi, dalil yeeg tegtal yi dafa mel ni comme jant yoor yoor, kullal afaaqin, ci bépp gox. Fala tahina, bu ñu doyadi, fala tahina, bu leen doyadi. La daa ñeel nañu adilatun, ay tegtal yuy wane ne baatu jigéen dafa xaram. Laa yu usaa, yoo xam ne duñ takk laxaa di ñeel tegtal yi adadun lim. Aayun, ay aaya alquran ñëw na si, xadiisun, xadiis yonent bi ñëw na si, wa ijma, dëppog borom xam-xam yi ñëw nañ si. Kan zaru, bàyyi leen fitanan fitna, yéen ñi jéem a daganal baatu jigéen. Inna shariata, naka sharia, ma tarda, gërëmut baatu jigéen, wa ma xabilat, nangu ko, bi shahidin, ci seede, wa ma xabilat, maanaa deseta nangu, bi shahidin, ci seede, wa imaamin, imam ba xam ne azina, day digal, ahlahu, ay ñoñam, ñaa xam ne ay jigéen la ñuy yëkkati seeni baat, imam boobu kenn maanaa du doy kenn sib seede. Ab ba pare moom tamit muy bàyyi ay njabootam ilal xuruju, ñuy génn, li haada, jëm si lu mel ne maanaa tànt boo xam ne ay jigéen a fa yëkkati seen baat, xayra muxtadirin, si lu dul benn ngànt, kooku doyut seede. Waraaja an nañu dellu kutubal ahlaam, téerey borom xam-xam yi, wal ummana, ak ñun wóolu. Ihanatu shay'i, doyadal mbir, wa taazima, ak màggal ko, majtamaa, mënuñoo daje. Munoo def lu la diine di tere ba pare nga ne da ngay màggal diine ji, loolu mënta ne. Comme baatu jigéen dafa xaraam, na jigéen ñi bàyyi di daje ci daayira yi wala ci tànt yi di yëkkati seeni baat, ndax màggal diine ak doyadal diine ñaari munta ne. Xaafu, góor gi nee na na ngeen ragal ihanata, doyadal, hada diini, bi la diine, yaa fattunaa, yow moo xam ne yaa aji xellu. Badaa feeñ na nag moom diina xariban ci tumranke, kama xaala nabiyu, comme ni ko la yonente bi waxee woon, bihi, si moom, wa awdatu xurbatihi, maanaa dellu tumranke diine, xat kaana, nekk na, muxtalina, du lu feeñ. Kafa, doy na, minal xubxi, tukkee si bonu yëkkati baatu jigéen nag, in lam yati, laa xam ne dikkeewu ko, fi'luhum, seeni jëf. Diinu nasara, diine nasaraan si sax doo gis ñu yëkkati seen baat yi ñoom jigéen ñi. Yahudun, yahud yi defun ko. Kon fatruku, bàyyi leen yéen, dana na ay caaxaan. Wallaay ndeysaan. Law lam yakun, bu nekkutoon, xayra taxqiiril ajanib, lu dul xeebeel si ak wàll rek, lu dul xeebeel si ak wàll wala si ay jàmbur, mina tawaifi, tukkee si ay kuréel, diine naa, si suñu diine ji. Ndax loolu ñu koy def ak xeebal desee ne wa su maanaam su duggutoon ak maanaam tere gun ko tere, waaye soo xoolee si suñu wàll rek nga gis kuréel yi koy def si wàllu diine ji, bu boobaa yegg fii dana doy lanaa di ñal waxa na doy di. Waxum ñoom ñooña di def loola, dajeek ay jigéen di yëkkati seeni baat di way lu nu ñu dugg sa, yasu noona ñuy njort jahlan seen wuréer, an yusibahum, def na leen yoolal, mawlaahum, seen borom. Ñu jàpp na loolu dañ si am yoolu Yàlla. Wa huwa, yëgal daal, zaakal jam um wala moomu la mbooloo toog di yëkkati seeni baat te ay jigéen nekk sa biir, xat sa dëgg laana, Yàlla rëbb na leen. Billaahi, billaahi, góor gaa ngay wat, maa ngi gëñ si Yàlla, billaahi, billaahi al azim, Yàlla mi aji màgg. Fa man aanahum, képp ku leen dimbale, jigéen ñi daje di yëkkati seen baat nga dimbale leen, àl leen basan wala nga dimbale leen, àl leen courant ñu branché ko sa kër, naa la da nga am zaaka laana, boobu la rëbb, muftatina, maanaam nga aji finnawu. Te wa kullu man sakatu, képp ku noppi fi za si lii, si dajeek jigéen ñi di yëkkati seen baat, seeni baat, waxat sa dëgg waradu rot na, tax yirahu, Maanaa seen soppeeku ismum seen bàkkaar fi sari si sariya maa kamana nëbbuwul. Maanaam képp ku noppi rek te nga man see wax, maanaam yow jàppal ne am nga si bàkkaar. Moo xam waxat sa dëgg wara du rot na taxyirahu ak soppeekoom ismuhum seen bàkkaar ñooña di def, ñooña di yëkkati seen baat, yow mu leen yow mu sa noppi te man see wax, nee na yow am sa bàkkaar nëbbuwul si sariya. Suma salaatu topp jullik suñu borom wa taslimal ilaa ak jàmmaruk suñu borom ala haadil xalaa'iq, Yàlla nekk si yonent bi aji gindi xeet wi, sax bin ak i saabam, alihi ak ñooñam, xudana ñoo xam ne ñooy suñuy xarit.